Asalaamaaleykum sénégalais yi ak sénégalaises yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam, di leen ñaanal jàmm, di leen jaajëfal, di leen wax ni kontaan nañu ci émission bi, ni ngeen koy suivre, ni ngeen koy toppee. Ñu ngi kontaan ci ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi def ay commentaires, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ak sutura. Ba tey ñu ngi delluwaat ci 10 minutes ak président Diomaye, coalition Diomaye président 2024. Loolu nag su ngeen ko déggee mooy cinquième présidentielle bi nga xam ne war nañ ko woote incha Allah dimanche. Xam ngeen ni nag vendredi bu minuit jotee c'est la campagne bi di jeex, ñu daal di noppalu ko samedi, dimanche ñu daal di voté, joxe résultat yi, daal di jox président Diomaye candidat bi mu gagné élection président yi nga xam ne jublu nañ ko. Tey nag xam nga ni boobu ak léegi ñuy waxtaan ak yéen ci li nga xam ni moom mooy programme bi nga xam ne moom la Diomaye doon wax, li nga xam ne bu faloo noonu la bëggee réew mi. Kon nag tey dañuy am tuuti changement, ndax tey dañuy waxtaan nag ci li nga xam ne mooy wàccaayu élection bi. Suñ si paree ñu daal dem si invité du jour. Tey nag ñu ngi invité président Diomaye. Suñ si paree ñu jàll ci caravane yi, suñ si paree ñu ñaanalante ba suba incha Allah. Kon ñu dem te dellu si waat. Xam ngeen ni nag ñun Sénégal ñu ngi toog toll ci 16 millions et quelques doomi aadama. Xam ngeen ni élection bi nag du ñëpp ñoo nekk ci liste électorale, waaye li ci ëpp ñu ngi ci liste électorale yi war a voté. Élection yi nag xam ngeen ni dimanche la, waaye nag élection xam ngeen ni yàgg nay am ci réew mi, ndax depuis Senghor, Lamine Gueye ba nu jëlee suñu indépendance ba tey ñi ngi amal ay élection. Xam ngeen ni parti socialiste moo tàmbali woon jiite réew mi, kii ñuy wax Senghor jiite na réew mi, bi mu paree mu jox président Abdou Diouf, bi président Abdou Diouf paree daal di jox président Abdoulaye Wade, bi président Abdoulaye Wade paree jox président Macky Sall. Jamono ji nag président Macky Sall moo fëgal, ñu war a tànn nag ki nga xam ne mooy juróomeelu président wu Sénégal. Xam ngeen ne nag li ci jiitu mooy d'abord candidat yi ñu ngi ci wër di wax seen programme. Gis ngeen ni président Diomaye ànd na ak président Ousmane Sonko ak coalition bi di wër réew mi. Xam ngeen ni campagne bi nag diir bi dafa gàtt, ndax bu yëkk campagne daan na def diir bu gàtt bu gudd, waaye bii paa dafa gàtt. Xëy na nag problème yi amoon ci fomm yi nu fommoon élection yi, loolu yëpp moo ko waral. Waaye nag teewul doomi réew mi engagé wu nañu. Li nga xam nag moom la ñuy wax citoyen yi mooy ñu xam ni Sénégal ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk réew mi. Ndax xam ngeen ni depuis ñu am suñu indépendance ñu ngi voté. Kon nag voté nekkul lu jaaxal sénégalais yi. Sénégalais bu nekk xam na ni élection yàgg na fi, waaye li am solo mooy ñu xam nu ñuy voté, ñu xam tamit lan moo nu war, kenn ku nekk lan mooy devoiram. Li ci jiitu mooy ñu bokk ndey bokk baay, ñu xam ni élection yi ñëw na waaye day weesu. Li olof di wax ni loo bañ mu yegg si bu ko jàppal dat. Comme nag élection yi ñëw na ba pare, li ñu bëgg mooy nit ñi nañu dawal démocratie, nañu bàyyi ku nekk mu faral ki ka neex. Ndax xam ngeen ni keroog ba Abdou Diouf paree dem ak élection président Abdoulaye Wade, keroog ba mu ko gañee président Abdou Diouf dafa jël téléphone am félicité Abdoulaye Wade, ñaanal ko Yàlla, gërëm ko, sant ko, jël pouvoir bi jox ko si nu mu gën a rafete. Président Abdou Diouf daal di jóg ànd ak Elisabeth jël avion dem France. Ñu pare ci loolu. Kon xam ngeen ni bi président Abdoulaye Wade defee ba toll ci 12 ans ba mu paree, dafa yëkkati pouvoir bi jox ko président Macky Sall, daal di koy ñaanal, daal ni ko ah dénk naa la réew mi, teg na lépp sa loxo, say njaboot bu samay njaboot sax boo bëggee ñu ñëw jàppale la. Waaye yemul foofu, dafa ni ko dina loo ma soxla ci conseil dinaa la ko jox. Ngeen xam ni kon réew mi ñun la, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Politique nag jarul waxante lu ñaaw, jarul defante lu ñaaw. Li am solo mooy kenn ku nekk am nga droit tànn candidat bi la neex nga faral ko. Xamal ni daal boo demee di voter, soo voté ba noppi ki nga tànn dénk ko réew mi, na la leer ni lépp lu mu jël décision, ah xamal ni nag yaa ko tànnoon. Bii paa nag folliwun dañuy fal, ndax bu njëkk dan daan wax dan daan folli. Bii paa nag Yàlla dafa dogal ni président sortant bokkul ci élection yi. Kon boobu ak léegi yéen a ngi xool candidat yi, ku nekk nga leen di jox programme. Waaye jàpp naa ne programme bu Bassirou Diomaye Faye doy noonu, ndax programme la boo xam ni boo ko jàngatee comme ni leen ko doon wax, programme la boo xam ni li ko tax a jóg mooy réew mi avancé. Li tax a jóg programme bi mooy nit ñi lekk ba suur. Li tax a jóg programme mooy nit ñi faju. Li tax a jóg programme bi mooy nit ñi liggéey. Waaye li tax a jóg programme bi mooy réew mi am jàmm, ba ñun duñu jéggaani suñu réew di jël ay gaal di génn réew mi, xale yi di dee di faatu. Duñu am benn jafe-jafe, ndax gis ngeen ni Sénégal saa bu nekk ñu jàpp ay gaal, wala saa bu nekk ay gaal tuuru ci biir géej gi, ay ndaw di ci faatu. Loolu nag li ko waral mooy nekk ci réew mu metti, nekk ci réew moo xam ne bari na coono. Ndax fii ñu leen koy wax, ku ko yëg ak ku ko yëgul xam ngeen ni réew mi metti na. Waaye réew mi nag su mettee dañu jàpp ni ci gestion bi rek la.
Ndax Yàlla defal nañu sutura, réew mi am na gaz, am na pétrole, am na phosphate, am na zircon, am na or. Réew mi am na lépp lu Yàlla di terale. Comme na li ñu Yàlla terale, li ci des mooy ñu fonk ko, waaye ñu teg ko ci loxo yu wóor, ñu teg ko ci loxo yu sell, ñu teg ko ci loxo yoo xam ne du ñu fowee alalu réew mi. Ndax bu boobaa ëllëg li sunu ndaw yi tàmbali rek, kon sunu doom yi loolu la ñuy continuer, mooy continuer di jël gaal gi di dem. Waaye nag ci biir loolu dama ne man kenn ku nekk am nga droit faral ku la neex. Man terew ma ku faral ma Sàmba wala ku faral ma Demba, ku nekk am nga droit faral ki la neex. Waaye tamit kenn ku nekk na nga bàyyi sa moroom tamit mu faral moom it ki ka neex. Waru jaru xuloo, jaru xeex. Kenn ku nekk benn carte nga am, te sa benn carte boobu si ngay voté, te boo ci voté munoo voté waat. Kon jàppal ni ki ngay voté war nga ko bàyyi xel. Bu leen voté rek parce que coow li bare na nii, déedéet, def leen choix bu baax. Te jàpp naa ni choix bu baax bi mooy Bassirou Diomaye Faye. Ndax lan? Xale la, am na expérience, am na yéene, te loxoom set na. Li ci topp nag li ñuy wax mooy xeex yi ak xuloo yi, songante caravane yi, yàqalante yi, nañ ko arrêté. Parce que boo xoolee tey rek ci média bi, ñoom Serigne Bara songu nañ leen, jël seen caravane dóor ci ay balu fetal, xeex ak ñoom, gaañ ci ay nit. Te pourtant jaru ko, ndax koo xam ne boo ko gaañee yaa koy faj kay, jaru nga koy gaañ. Nanu jàmmoo, nanu woote jàmm, nanu def ci jàmm yëf yi. Li ñuy wax nag patriotes yi, ndax ñun ñoom la ñuy waxal, ndax ñoom ñoo nu engagé, ñoom ñoo nu ñor. Li leen di wax mooy élection yi, li ci jiitu mooy dem leen jëli ji carte électeur yi, parce que topp ci caravane neex na, yuuxu ndax neex na, waaye li am solo mooy ngeen jëli seen carte électeur. Te bu ngeen jëlee seen carte électeur, ngeen waajal dimanche, ngeen teel a jóg dem voté ji, votel Bassirou Diomaye Faye. Voté bi nag dafa am charte, dafa am yoon. Bi ci jiitu moo di kuy dem di voté ji, li njëkk mooy boo yegsee, booy départ sa kër pour dem, bul takk benn bracelet Pastef, bul sol t-shirtu Pastef, bul sol casquette, bul sol foulard. Parce que loolu ci loi yi nga xam ne moo tënk wàllu vote organiser ko dafay tere loolu. Ndax boo takkee bracelet dugg ak moom ci bureau de vote doo voté. Te benn voix bu nekk dañ ko soxla, xeebuñu benn voix, ndax benn voix mooy indi différence. Ndax élection présidentielle la, benn voix rek mun na fal nit, benn voix mun na daaneel nit. Kon dañuy ñaan patriote yi, kenn ku nekk bracelet yi nekk ci loxo yi jouru élection yi nañ ko tekki, teg ko ci kër gi. Fulaar yi nañ leen tekki, yére yi nañ leen tekki, li nga xam ne mooy casquette yi nañ leen tekki. Nañu dem civilement. Benn bi ci topp moo di bu ngeen ñëwee ba ci école bi, ku nekk na nga xool sa bureau de vote. Soo xoolee sa bureau de vote, na nga laajte rang bi kan moo la jiitu, nga topp ci ginnaawam. Soo toppee ci ginnaawam, bu dee da nga am benn besoin bu ndaw booy def, maanaam soxla toilette wala nga am maanaam ko mbiru nit dab la, nga génn. Bala ngay dem na nga ni man kat maa ngi bouger quelques minutes, ku mu mën a téyel sama rang mu téyel la ko. Leneen liñ ci wax mooy boo duggee ci bureau de vote bi, waroo sax wane ni man kii laay votel wala kee. Jëlal bulletin candidat yépp. Boo jëlee bulletin candidat yépp, nga jël sa bosu candidat, dugg ak moom ci mbañ gàcce gi, mooy fi nga xam ne fa la si mbañ gàcce gi, mooy li ñu cadré noonu, nga dugg foofu. Boo duggee, candidat bi Bassirou Diomaye Faye nii la bulletin am di mel. Yéen a ngi dégg nag ñu naan borom faas bi, borom sikkim bi, mais bu leen fàtte am na ko am benn sikkim bu ndaw fii, jarumay tudd turam, benn candidat la, mais sikkinam lu ndaw la rek. Damay bañ ngeen topp naan borom sikkim, borom sikkim bi, ba am keneen koo xam ne commencé na bàyyi sikkinam, ngeen ko ñu jaawale ko. Xam leen ni Bassirou Diomaye Faye sikkinam moom moo doore ci caru nopp bi, wëraat dem ba sa beneen caru nopp bi, wër ko. Boobu mooy Bassirou Diomaye Faye, nii la mel. Léegi nag bulletin bi dugal ko ci sa enveloppe. Soo ko dugalee sa enveloppe, nga jël làmminu enveloppe bi nga dugal ko ci biir, bul ko kole. Wala boog nga jël enveloppe boo ko ci dugalee jaru kole, nga ñëw tëmbal ko nànk ci urne bi. Boo ko tëmbalee nànk ci urne bi, yeneen yi ci des mun nga ko sànni ci poubelle bi. Mais bu Bassirou bi danga koy jël nii, jël sa enveloppe dugal ko ci biir, mais bul coller enveloppe bi.
Nga jël ko dugal ko nànk. Ñaari bulletin kenn ko ci def, benn lañ ciy def. Ngeen xam loolu. Li ci topp nag mooy sunu mandataires yi nga xam ne ñooy nekk ci bureau de vote yi. Lépp yéen la. Mandataires yi, concentré wu leen. Ku ñëw xool leen carte d'identité, ngeen xool côté électeur bi, ngeen xool ndax bokk na ci centre de vote bi ba pare, ndax fi muy voté foofu la war voté, bureau de vote bi ba pare. Tamit ngeen gëstu ndax mu ngi ci liste électorale yi. Loolu yëpp bu ngeen ko gëstoo, après ngeen joogoy joxe droit pour mu voter. Tey foofu la ñuy yem. Bu subaa dina gën a yaatal, incha Allah rabbi. Ñu dem fi nga xam ne nag mooy tey suñu invité du jour. Tey nag suñu invité du jour mooy borom ngénte li. Tey nag borom bis bi la ñu invité, muy président Diomaye Faye, ah Diomaye Diakhar Faye, muy le jeune président de tous les temps ci macha Allah, mooy suñu invité tey nag. Walfadjri da ko invité woon, ñu dem seetaan président Diomaye, macha Allah, ak mbaxane bi ak drapeau bi ak civilisation bi ak réglé bi. Ñu dem te dellusiwaat.
Mais nit ñi feebar nañu. Ñaata nit ñoo dee parce que manqué nañu oxygène? Ñaata nit ñoo dee parce que manqué nañu lal boo xamante ne dañu leen ci jël hôpital? Ñaata nit ñoo dee parce que fu ñu leen Covid bi fekk mën ñu am assistance respiratoire bu baax? Ñu ne la ay nit ci contexte boobu sàcc nañu 26 milliards, ñu ne dara du leen ci fekk. Vous pensez qu'un pays qui veut se développer, bu bëgg suqaliku, mën na wéy ci ku ne foo nekk mën nga jël li ñëpp bokk di ko yóbbu sa kër, di defar sa njaboot, di defar sa ëllëg, après ñi ci des di dee parce que mënuñu. Programme bi pare na. D'ailleurs, on l'a appelé le projet d'un Sénégal souverain, juste et prospère dans une Afrique en progrès lañ ci yokk dans la communication. Mais boo xoolee projet bi yàgg na pare. D'ailleurs, en 2019 déjà, on parlait de projet.
Dégg ngeen li nga xam ne moom la président Diomaye waxtaan, nga xam ni kenn du moom, macha Allah, ci yar gi, ci teggin gi, ci respect bi, ci xam-xam bi. Waaye dégg ngeen li mu yéene réew mi. Ngeen xam ne kon am nañu choix bu baax. Président Diomaye, yal na ko Yàlla may mu yeggaleeg sagoom, yal na ko Yàlla sàmm, sàmm ñi muy àndal, sàmm réew mi. Kon tey nag dañ leen demal fële sa Tivaouane Peulh, fekk fa ki nga xam ne mooy monsieur le maire, diriger mouvement bi nga xam ne mooy tudd mouvement Manko ci dëgg, taxaw ci ginnaaw président Ousmane Sonko, waaye taxaw ci ginnaaw président Diomaye Faye, muy mouvement boo xam ni suñu président, suñu monsieur le maire El Hadj Cissé moo ko jiite, muy mouvement boo xam ne ñoom foofu ca Tivaouane Peulh ñu ngi fay amal caravane bu am solo. Kon ñu dem seetaan loolu te dellu si waat.
Bëgguma dara, Sonko rek. Suñu xoolal moo koy dundal, Sonko rek. Wuy, dañu la bëgg a wax ne dina gaaw na mu nañ la.
Diomaye mooy Sonko, Diomaye mooy Sonko.
Gis ngeen caravane bi nga xam ni moom la président El Hadj Cissé def, muy président boo xam ni vraiment ndaanaan la, nee naa ko ci mouvement Manko ci dëgg. Gis ngeen taxawaay ba nga xam ne moom la fa monsieur le maire amal. Gis ngeen caravane bi ni nit ñi génne vraiment taxaw ngir jàppale président Diomaye Faye. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm ak ñëpp ñu mu àndal ci liggéey bi foofu ca Tivaouane Peulh. Gis ngeen taxawaay ba rafet na. War nañu ñoom it amalaat beneen caravane jeudi, incha Allah rabbi. Te caravane boobu man Tapha Touré maa ngi ca biir ngir jàppale leen, may leen doole. Léegi nag dañuy daal di tëj suñu émission, daal di sant, daal di gërëm, ñaanal ñëpp. Waaye nag du ñu tardé, du ñu tàyyi di sant, di gërëm ki nga xam ne moom mooy suñu xarit, nekk nit ku baax, muy Saa Wolof. Saa Wolof nga xam ne nee naa ko ca Ndar ñoo fa àndoon def caravane. Mu nekk nit ku baax, nekk nit koo xam nit ku yiw, nekk nit koo xam ne nee naa ko turam rek symbole la, ndax Saa Wolof te ñun ñu di ay wolof, vraiment muy génn ay baatu wolof yi am solo, doon mag boo xam ne mag bu am ñam la, nekk nit ku am respect, bëgg président Ousmane Sonko, waaye nekk na nit ku dëggu, nekk nit koo xam ne nit ku am jom la, nit ku am personnalité, nit ku bëgg lu baax. Saa Wolof, ñu ngi lay ñaanal, ndax yow buñ la gisee suñu xel yëpp day dal, ndax nekk nga nit koo xam ne buñ la séenee ngay dem duñu laajte, ci lu baax rek ngay dox.
Ñi ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoo doon seetaan émission bi muy 10 minutes ak président Diomaye. Di leen jox rendez-vous suba, incha Allah rabbi, ci yeneen émission.